أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokk yi ñu seetaan fii ci Misbah TV, ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabarakallahu, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wu màgg wi ñu nekk, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla nangu jaamu Yàlla yi, lépp luñ ci def ci yiw, yàlla nañu ko Yàlla nangul ca barkeel ko bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu fas yéene dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu daara bi ñu dippee tafsiru ayatil ahkam. Ñu nekkoon ak yéen ci attey koor ak li ci aju. Suñu jotaay bi passé, ñu ngi doon leeral li nga xam ni mooy yàq koor, muy 10 mbir yoo xam ni ku ko def rek sa koor yàqu na, wala juróom-ñeenti mbir, lu mel ni ki lekk wala naan. Ñaareel bi waxoon nañ ni sëy ak sa soxna. Ñetteel bi mooy nga gis mbaax. Ñeenteel bi mooy nga murtat, génn ci diine, wal iyaazu billah. Juróomeel bi mooy nga jëfandikoo lu mën a remplacer lekk ci yow. Juróom-benneel bi mooy nga fexe ba dara àgg ci sa biir, donte ni ci sa bakkan la jaare wala ci say nopp. Juróom-ñaareel bi mooy nga wàccu ca tey ko. Juróom-ñetteel bi mooy nga nàmpatalu, ca mooy ngay def gajj sa yaram ngir génne deret bu dee bi ci nekk. Juróom-ñeenteel bi mooy nga sikk sàkka est-ce que yéene nga wala yéene woo. Loolu mooy juróom-ñeenti mbir yi nga xam ni waxoon nañ ni day yàq koor. Tey ñu fas yéene dugg ci fukkeelu tomb ci koor. Fukkeelu tomb bi ñu ci waxtaanee al mufsidaatu lati laa tufsidu siyaam, te mooy loo xam ni lu xaw a doy waar la tuuti, ndax loo xam ni la dafa war a yàq koor waaye du ko yàq nag. Waaw, ndax normalement bu ko nit ki defee kooram dafa war a yàqu, waaye lislaam may na ko mu def ko, moomu may na ko ni même bu ko defee kooram du yàqu. Kon ay mbir la yoo xam ni yu mat a xàmme la, muy ñeenti mbir yoo xam ni ay atte la ci koor, atte yoo xam ni dañu wax ni lu yàq koor la, lu koy yàq la, mais nit ki mën na ko def ca kooram du yàqu. Xam naa loolu xaw naa niroog cax. Li yàq koor, nit ki mën ko def ca kooram du yàqu. Bi ci njëkk mooy al aklu aw shurb nisyaanan, mooy ki nga xam ne dafa woor ba bëccëg rek mu daal di yem ci lekk lekk ko, wala mu yem ci naan naan. Waaye jamono boobu muy lekk wala muy naan nag, njuumtee tax mu lekk wala mu naan. Su boobaa def na lu war a yàq koor, waaye kooram yàquwul, ndax lekk ak naan waxoon nañ ni day yàq koor, waaye kii lekkam ak naanam njuumte moo ko waral. Kon su boobaa dañ koy jéggal loolu, du fay sax bis nag. Waaw, ki juubu lekk wala mu naan ci koor du fay bis kooram googu. Borom bi subhanahu wa taala, yonent bi moo ko wax ci hadis ni ki juum lekk ci weeru bëccëgu weeru koor wala mu naan, nay continuer kooram, xam ni Yàlla moo ko nàndal wala Yàlla moo ko leel. Ñaareel bi mooy adamul qasd bil fitri misl al ixtilaam, mooy ki nga xam ne dafa woor ba bëccëg mu tëdd rek gént, moo xam góor la wala mu jigéen, mu tëdd di gént di sëy ba mani yu génn ci moom. Xam nga kooku li ko dal day war a yàq koor normalement, mais comme provoqué wu ko, daf koo dab, kooku dañ koy jéggal lool, na jóg sangu set rek, waaye kooram dara nekku ci. Mbokk yi, ki nga xam ni dafa nelaw bëccëgu weeru koor gént ba man yi génn ci moom, muy góor muy jigéen, def na lu yàq koor, waaye kenn du ko xañ kooram googu, Yàlla subhanahu wa taala daf ko koy jéggal. Ñetteel bi mooy jimaaul rajuli imrati. Boobu nag masala bu xaw a doy waar, ndax jigéen bu fekkee dafa am góor jëkkër ju sàggan, nga am jëkkër ju sàggan lool, ngeen nekk bëccëgu weeru koor tëdd ci lal, mu jekki-jekki rek provoqué la, forcé la, te Yàlla xam na ni da laa forcé, neexu la ba mu sëy ak yow, ëpp na la doole, forcé la, not la ba sëy ak yow. Su boobaa yow ku jigéen ki sa koor yàquwul de, déedéet. Ku góor ki bu dee dafa woor kooram yàqu na, waxuma la kooram yàqu na, mais dina fay 2 weer ngir bis boobu mu dog. Kadhalika bàkkaar ba mu cee jëlee jarul ñu ciy dugg, ku nekk xam na bàkkaar boobu na mu toll. Waaye nag nit ku ne yaa gën a xam sa bopp, te itam Yàlla moo gën a xam ku nekk boppam. Bu fekkee sa jëkkër da laa provoqué, bañal ci weeru koor, amul droit. Loolu ñu bàyyi ci xel. Bu fekkee kooru naafila la, waaw kay, boo toogoon moom yàgg nga ni man de tey damay woor, nga xëy woor ca tàgguwoo sa borom kër, ca du kooru farata. Sa borom kër ni la ah da ngaa woor, nga ni waaw, mu ne ah daf la soxla. Su boobaa da ngay dagg sa koor, koor gu dul farata. Mais léeg-léeg nit ñi dañuy jaawale, jàpp ni jëkkër am na droit bu nekk ci jabaram. Déedéet.
Weeru koor àqu Yàlla la, du àqu doomu aadama. Kenn amul droit di dogloo sa jabar. Kon bu la sa jëkkër forcé nga bañ, mu not la, ëpp la doole ba sëy ak yow, su boobaa continuer sa koor, yow jigéen ki, sa koor dara nekku ci de. Waaye ku góor ka mooy yenu bàkkaar bi yépp. Ñeenteel bi ci yi nga xam ne war na mën a yàq koor, waaye dañ koy jéggal ki mu dal, mooy ki nga xam ne dafa woor, mais boo ko laajee lan mooy faratay koor, mun la xaw ma. Waaye ñooñu xaw nañoo bari ci réew mi. Lan mooy sunna yi? Xaw ma. Luy defar koor? Xaw ma. Luy yàq koor? Xaw ma. Kooku borom xam-xam yi dañu ni normalement kooram warul baax, ndax jaamu Yàlla bi ngay def ci xam-xam nga ko war a teg. Booy woor war nga xàmmee luy faratay koor ak luy sunna yi, luy defar koor ak lu koy yàq. Mais bu fekkee da nga am natt ba xamoo ko, comme ñàkk a jàng geeg réer gi ni mu tasaaroo, su boobaa dinañ la ko jéggal nag, du tax sa koor yàqu. Ñu dem ci fukkeelu tomb bi ak benn, ca mooy ngant yi nga xam ni ay ngant la yoo xam ni may nañ ko ki nga xam ni maanaam bu la dalee mën ngaa dog sa koor, jërul ngay woor. Maanaam dafa am juróom-ñaari mbir yoo xam ni ay ngant la, bu dalee nit ki teggil nañ ko koor. Waaw, bi ci njëkk mooy almarad, mooy feebar. Waxoon naa ko, ki feebar koor wàcc na la, teggil nañ ko koor, ndax ñaari façon feebar moo am. Yaa imma nga feebar feebar boo xam ni feebar bi dafa la gaar rek, mais day wéraat. Da ngaa siburu, sa tension bi moo monté, da nga am feebar la boo xam ni daf fi jaar jàll. Su boobaa bàyyil koor gi ba feebar bi dal, su koor gi jeexee nga fay. Wala mu nekk feebaru dëkkaale. Bu dee feebaru dëkkaale, jabet la, ca jabet bi xañ na docteur bi nee na mënta ànd ak koor. Su boobaa bul sax dugg ci koor, mais bu ngoon jotee soo amee lu mën a dogal nit nga leel nit, loolu la ñuy tuddee fidya. Loolu mooy atte bi. Kon ki njëkk a teggil koor mooy ki feebar. Ñaareel mooy kiy voyager, kii tukki, tegg nañ ko koor bu tukki bi matee 82 kilomètres. Bu fekkee distance bi ngay tukki mat na 82 kilomètres, teggil nañ la koor googu. Ñetteel bi mooy ki ñu teggil koor, ca wax naa sax su wooree du wér, mooy an-nufasa wal xaayid, mooy ki gis mbaax. Ki gis mbaax teggil nañ ko koor, dara du ko ca fekk. Mooy ki gis règle, ki am doom wasin, di gis deret wasin, teggil nañ ko koor, bu wóorul dara du ko ci fekk. Su wéeree sax na koor gi du baax. Ñeenteel bi ci ki ñu teggil koor mooy ash-shaykhul kabir awil mar'atil kabira, mooy màgget. Ki màgget teggil nañu ko koor. Waaw, màgget gi nga xam ni macha Allah dem na ba màgge lool, am nga 80 at, 90 at, ca amatoo kàttan. Soo kooree woor gi sonal la lool, mbokk yi, teggil nañ la koor. Kooku dañ la wax rek del joxe fidya, ca mooy del joxe ndogu, nga koy jox kenn nit lu mu tuuti tuuti mu koy ndogoo, muy sa fidya. Juróomeel bi mooy alxaamili awil murdi in xaafata ala anfusihima aw waladihima, mooy ki ëmb. Ki ëmb su ko docteur xoolee ni ko sa ëmb bi àndut ak koor, yaa xayti, kooku teggil nañ ko koor gi. Ki am doom di nàmpal, su fekkee su wooree soowam wàññeeku ba doomam ji am jafe-jafe nàmp, su boobaa teggil nañ ko kadalika koor gi. Juróom-benneel bi mooy an yaxtaaja lil fitri li taqawi ala al jihaad, mooy tey bu doon jamono jihaad la, jihaad tàkk, ñu war a dem jihaad yi, weeru koor jot, mu wóor la ni boo wooree doo am kàttanu jàkkaarloog noon yi, su boobaa nag teggil nañ la koor gi. Waaw, dañ lay teggil koor gi de, da ngay bàyyi koor gi nga dem jihaat yi ba koor gi jeex, soo amee temps nga daal di fay koor gi. Juróom ñaareel bi mooy an yaxtaaja lil fitri li inqaadi insaan. Ah, mbokk yi, waa ji dafa woor, mais bi mu wooree nga gis nit koo xam te ni dafa nar a dee, te li koy sauver soo ko defee sa koor yàqu. Su boobaa may nañ la nga yàq sa koor pour sauver doomu aadama boobu. Waaw, masalan bu ki nit doon lab, nit a ngi lab ca da ngaa woor, boo duggee nga naan da nga koy xettali, di nga nuur, soo nuuree ndox mi dina dugg say bakkan ak yooyu, sa koor dina yàqu. Su boobaa dañ la wax ni doggal koor gi, nuural ci biir ndox mi, sa koor yàqu, mais nga sauver nit ki. Su boobaa may nañ la nga yàq sa koor. Jëlal nag nga natt ko ci lépp loo xam day sauver nit, bakkanu doomu aadama. Nit su naroon a am lu ko rey, lu ko narar faat bakkanam, ca la koy sauver day yàq sa koor, defal la yàq koor ca sauver bakkanu doomu aadama. Kon mbokk yi, loolu ay àtte la yoo xam ni àtte yu mat a bàyyi xel. Fi ñuy jeexale suñu waxtaanu tey mooy leeral subutu duxul shahr ramadan. Xañ na lu waroon yaatu la, waaye ñu tënk ko ca mooy kañ la koor di sax. Waaw, mooy ci wàllu séntu weer. Loolu moo tax ma ne lu yaatu la waroon a doon, ndax Sénégal moom xam ngeen ni séntu weer problème la ci réew mi. Waaw, ndeysaan, yaan caam, Yàlla na ko Yàlla yokk yërmande. Séntu weer lu fi jafe la.
Problème bu rëy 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 la. Kañ la koor di sax? En tout cas koor ñaari mbir tax mu sax. Bi ci njëkk mooy ruyatu hilaalu ramadan, mooy weeru baraxlu wi jeex, weeru koor feeñ, ñu séentu ni gis nañ weer wi, jeex na, kenn amatul lay de. Séentu nañ weer, gis nañ weer, kenn amatul lay. Jur baraxlu 29 fan la, 29e jour ci lañ gis weer wi, su boobaa ñëppay woor. Bi ci des mooy gisuñu weer wi 29e jour ci baraxlu, am na dak 30 jours ci weeru baraxlu boobu, daanaka séentu bi sax jaru ko, ndax moom gis woor ñàkk a gis woor, ndax weeru fa baraxlu bu xasee am juróom fanweeri fan rek, suñu xëyee suba koor la automatiquement. Su boobaa nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ci xadis bu leer nañu: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Su ngeen gisee woor wi woor leen, bu ngeen ko gisee woori leen. Mais Sénégal nag coow li bari na si. Gis nga, wax naa ko ay at yu bari, maa ngi koy wax, nañuy def attention ci koor geeg koor gi, nañ ci def attention. Jamonoy WhatsApp la ñu nekk, jamonoy WhatsApp la ñu nekk, jamono la nuñ koy tuddee technologie lañ nekk, jamono internet. Mënoo nekk tiim sa téléphone portable, audio bu la dikkal nga ne da nga ciy basé wu. Ki def audio xamoo mooy kan, xamoo lu ko motiver, xamoo loo ko dara, nga naan am na ku def audio ma nga Maatam, fii la ma déglu, nee na imaam la. Lu la wax ni imaam la? Ki def audio bi ma nga Tamba nee na, lu la wax ma nga Mali, ku la wax Mali ki def audio? Mbokk yi, gis nga weeru koor mi ngi saxe ci nga gis weer wi, wala nga gis nit ku ko gis ku maandu ca mu wóor la ni kii gis na ko. Wóor nag du ci ay audio yi WhatsApp mooy wóor, déedéet. Du ci ay vidéo yooyu seetaan ci internet bi mooy wóor, déedéet. Moo tax jullit ñi dañu war organiser wu, réew yépp organiser wu, am commission buy séntu, ñuy basé wu ci commission. Sénégal nag ba nañ commission, léegi kenn déglootul commission. Lan la ñuy déglu? Ku nekk da ngay taal sa téléphone di xaari audio de sama xarit sàngam envoyé na audio, nee na xam na diw. Ku nekk personne bu nekk commission nga ci Sénégal. Waaw, kon personne ku nekk ak sa commission, ku nekk ak ki ngay déglu. Kii sama imaam, xaritu imaam, kii naan sama xaritu oustaz, kii naan sama xaritu nangam. Ku nekk ak ka ngay déglu pour woor. Waaye mbokk yi, loolu àddina bu tukki la. Il faut ñuy déglu commission yi, commission bu wér boo xam ne dañ koy déglu. Wala nga bañ a yem ci dégg naa audio wala xaritu diw, wala nga ni diw sama xarit la, wóor na ma ni ku maandu la ca moo ma wax. Su boobaa yow la engagé, ndax yow xam nga kooku. Mais man mi ko xamul engagé wu ma nag. Bul ni ma sama xarit la parce que man xaw ma ko. Bu la doyee, man na maa bañ a doy. Il faut faire très attention. Hadis bi wéral ni gis nga ñun ñi nga xam te ni Sénégal gii la ñu toog ni bu ñu gisee weer dañuy woor, bu ñu ko gisul duñu woor. Ci hadisu yonent bi lañ ko teg, ci waxu Ibnu Abbas lañ ko teg. Waaw, Ibnu Abbas yónni na Abdullahi al Kurdi, waaw, yónni ko ci Sham. Mu dem ca Sham ñibbisiwaat, mu laaj ko ni ko: yéen kañ ngeen gis weer yi pour woor yi? Mu ni ko ñun bisu àjjuma lañ ko gis. Mu ni ko ñun bisu samedi lañ ko gis. Waaw, Kurayb bi, Abdullah ibnu Kurayb bi, mu ni Ibnu Abbas: waaw yow, su ma amoon moyen bu ma la waxee ni weer yi feeñ na, ndax di nga woor wala di nga wori? Ibnu Abbas ni ko déedéet. Mu ni ko waaw, weer wi Muawiya xalifatul muslimin gis na ko di. Mu ni ko wallaay boo ma ko waxoon ni du ma ci woor, du ma ci wori, ndax lii la ñu fi yonent bi saa sam bàyyil. Attention, xadis boo xam ñëpp d'accord nañu xadis bu wér la. Bi maanaa kon ki nga xam ni weeru Sénégal yi la basé wu, wallahi ci lu wér la tegu. Nañuy def attention bañ a topp ñi lay réeral di jaxase xelu doomu aadama yi pour wax ni weer wi benn weer la, bu feeñee Arabie Saoudi mel na ni feeñ na Sénégal, bu feeñee, mais loolu Sénégal rek la nekk actualité, nekkul feneen actualité. Mauritanie mosoo leen a dégg ñu ne weer feeñ na Sénégal ba Mauritanie woor, mosoo leen ko dégg. Mosoo leen a dégg ñu ne weer yi feeñ na Sénégal ba Gambie woor, wala Mali woor, wala Niger woor, mosoo leen ko dégg. Lan moo tax Sénégal doyee di ci wàllu weer ba bu ñu waxee rek ñu naan waa weer yi feeñ na Niger, weer yi feeñ na Makka, weer yi feeñ na Medina? Waa Medina ak Makka, weer yi bu feeñee Irak ba ñu takkaloon frontière, seen yoon nekku ci. Wallahi moo topp leen information yi, du ngeen dégg mukk waa Makka ak waa Medina ni waa weer feeñ na Iran wala feeñ na Pakistan wala feeñ na fenn dañuy woor. Lu tax yéen waa Sénégal ngeen man ni weer fu mu feeñ ci àdduna bi dañuy woor? D'accord, bu ko àdduna bi yëpp àndee jullit ñi, man d'accord naa ñu def ko, mais na fekk jox borom xam-xam yi jullit bi yëpp àndandoo ci àdduna bi, wut benn commission internationale, commission boo xam ne ñooy joxe consigne bu ñu nee weer yi feeñ na partout dans le monde, ñëpp àndandoo woor. Ok, su amee d'accord, su loolu mënul am, nañ ñu bàyyi li kulli baladin ru'yatu, Loolu mooy ngiiru Imam Malik ca mu tegu ci sunna. Réew mu nekk séentul boppam weeram, woor ca di ca wari. Loolu mooy suñu gis-gis ci masala boobu. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, boole ñu min alladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.